Ñu noonu ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom Abdou Karim Gueye. Moom nag tey jii dafa demoon fële ca Assemblée nationale ngir rek daal di fay déposer ab lettre boo xamante ne nii rek ay revendication yu mu def la jëm nag ci ñi nga xamante ni ñoo di député yi. Moom Karim Xrum Xax daal di teg ñetti question écrite yoo xamante ne nii daf ko daal di s'adressé député Guy Marius Sagna, Aïssata Tall Sall ak Pape Djibril Fall, Maguette Sène ak Tafsir Thioye ak Mamadou Lamine Thiam ak yi nga xamante ni moo di Thierno Alassane Sall. Nee na nag bi ci njëkk bokk na ci abrogation wu loi d'amnistie bi lee nga xamante ne ni moom nitu dëgg dafa jàpp ni rek loolu dañ ko daal di war a supprimer immédiatement. Beneen bi nag moo di réforme judiciaire yi. Rappelé na itam kii di président de la République du Sénégal muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye warul nekk fële nga xamante ne ni moo di Conseil supérieur de la magistrature. Moom daal loolu la bind ñi nga xamante ni ñoom ñoo di député yooyu la fas na ko fa jébbal. Cité na itam kaw Barthélémy Dias ak kii di Thierno Ali Sy. Troisième question bi mu adressé waa Assemblée nationale, moom Karim Xrum Xax di dénoncé nag wàllu santé bi sukkay na li nga xamante ne ni gis nañ ni coût exorbitant yi nga xamante ne ni moo jëm ci soin yi nga xamante ne ni moom la ñuy feebar di génne. Daanaka rek ma ngay woo ministre bu nga xamante ni moo géré wàllum santé bi ngir rek mu daal di saytuwaat bu baax a baax jëm nag ci mbiru yooyu le. Su kay na mu nekk nag mbir moo xamante ne ni ba mu demee dafa daal di amal après ab conférence de presse, xawma point de presse foofu, waaye nag takk der yi dañ ko fa daal di fekk. Ñu dem xooli seen bi te dellu si.
Dafa am yoo xam ne ñun duñ ko fowee, parce que jigéen ëmbul doomam 9 mois ba pare wasin ko ci jàmm, ngénte ko, fay muy jàng di toppatoo ba mu màgg ne léng mu lay xeexal alkaati dóor ko bal mu dee, après nga naan nangam di ngay jeexi jaaxa. Ñun nekkuñ si loolu te on négocie pas ça. La loi de l'amnistie, pour ñu abroger ko, loolu by force la. Ko xamul by force ci anglais mooy par force, ko xamul par force ci tubaab mooy day am, maanaam dëggantaan kenn mënu ko dindi. Day am ci nii wala mu am ci nee. Mais ñaar mooy am: soit mu am ñu def ko à l'Assemblée nationale d'une manière boo xam ni mu rafet, mu officiel, mu rafet, coow du am, dara du am, wa ilaa ñu fitnaal leen ba mu am. Te am na foo xam ne ñun gëm nañ ni état du Sénégal bii fi nekk, yéene bi ñu am ñun, ñoom moom lañ am pour defar Sénégal, te loolu bokk na si li commencé defar Sénégal. Ok, je pense que loolu la quoi. Ok, merci beaucoup, c'est bon.
Voilà, kon mu ngi noonu, mu nekkoon point de presse ki nga xamante ne moom moo di Abdou Karim Gueye Xrum Xax, mu ñëwoon kon.
Mi ngi noonu Soukeyna. Moom daal Karim nee na contrôle état bi, mais dafa bëgg daal réew mi tegu ci yoon. Waaw, li ko gën a soxal nag bokk na ci ah. Allahumma amin. Bokk na ci abrogation wu loi d'amnistie bi. Mais man nag li ma jaaxal, nguur gi ñoom depuis lors ñu ngi ñuy fàttali ne mbir yi daañu ko saytu bu baax a baax, même avant ñuy dem élection législative. Moom itam bokkoon na ci ñi bëggoon na nekk député, waaye nag malheureusement caution ba moo matul woon, ndax da doon cagnotte, cagnotte bi matul. Ama bon xataab.
Ni nga cagnotte kenn moomu ko.
Yow laaju Assane yi ngay laaj di contribuer waale.
Omar.
Oui.
Naka nga jàngatee, est-ce que point de presse tamit war nañu dem ci buntu Assemblée nationale di ko fa defee, Omar bun Xataab nag ah?
Man ndeysaan am na de yeddu ko li moo tax boo invité du ñëw.
Koo indi war koo libéré nga mboq ko.
Waaw.
Ni gars yi kaay leen dóor.
Oui, ah mais Karim nag dawul coow, mun naa am dafa amul jot rek, mais Karim dawul coow de. Karim dawul coow moom, moom ñeme na émission, mais des fois nit des fois yedd ko yërëm ko moo gën.
Ah.
Man Karim dafa bokk ci ñoo xam ne dama leen estimer parce que bi mu xamee dafa yàgg. Boobu mi ngi rap di ñëw ci lamay seen jeune Colobane yi nekk ci ay combat quoi. Ñooy koy respecté parce que engagement am. Mais àdduna lépp dafa am waxtoom.
Loo gis ci àddina dafa am waxtoom. Ji nga takk der yi, man bu doon naay takk der yi du ma ko jàpp. Mais bàyyi mu wax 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 ba.
Non, daañu ko libéré, xam naa.
Non.
Peut-être fi mu taxaw di def point point de
Voilà. Da nga waroon bàyyi. Parce que ji nga des fois mi ngi mel ne kii fecc te kenn tëggul, loolu lay jàppee.
Kii fecc te kenn
tëggul. Lan la lay Hein?
Man rek. Ma ni mel ni man rek.
Maanaam nga wéetoon rek nekk fii di fecc te kenn tëggul. Ñi lay seetaan la, ban imagination la ñuy gis? Duñ gis fecckat, leneen la ñuy gis. Respect bi ma am ci Karim moo tax bëgguma egg ci loolu. Loolu tax des fois bi Karim di wax sànq maa ngi ree, da ngay sentir lu mel noonu quoi. Addina des fois ji nga nit da ngay jékki-jékki nga xool sa gauche, xool sa droite, xool sa kanam ak sa ginnaaw, nga réfléchir ci sa jëmm yow. Ana Ousmane Sarr, ana Bayna, ana ngay poser ay questions yu bari, ana ñi mu doon àndal di xeex, poser ay questions yu bari dina la dimbali ci ban taxawaay nga war a am ci àddina. Parce que Karim dañ ko mës a jàpp, mu génn, mu ñëw tàkk show, ñu génn, ma ne ko bu ma sañoon du la jàppati, parce que bu la jàppee man damay souffrir, parce que dafa feebaroon, condition yi mu nekkee ci kaso bi, dem na fi lii nii nii. Man dama jàppoon ne Karim dafa doon bokk ci ñiy jariñu waxtu wi. Waxtu wi moom du woon waxtu xeex wala muy génn ñu koy jàpp, ñu génn ñu koy fitnaal. Mais fitna gi muy dund, man dama naan est-ce que moo ko tey, est-ce que du xabtal, maanaam y a tellement de trucs man yi ñëw sama bopp. Waxuma analyser du ma dama analyser, mais damay mel ne kuy wax ak sama benn frère quoi. Damay poser question ci attitude am parce que man du ma ko comprendre. Tey jii nguur gi mu ngi doog a ñëw, mais may leen état de grâce. Bu dee même yow, bu dee da nga li taxaw ci say principe, mais principe yooyu tamit Karim di woote, principe yooyu est-ce que aussi mi ngi ci Karim aussi? Se poser des questions, parce que tey jii Karim nee na mag Bayna ñoo àndoon, Barthélemy tëj Bayna, Karim après dem di ànd ak Barthélemy. Karim ci ay valeur lay dox nee na, mais yan valeur la gis ci Barthélemy yu mu gisul ci keneen ba tax mu topp ci ginnaaw Barthélemy? Lii am nag, boo ko def corrélation ak mbiri Barthélémy Dias, day mel ne li ko tax a jug dëgg-dëgg du loolu. Mooy dafa porter le combat de Barthélemy. Barthélemy mooy wax wax ji, mooy moom mooy mu fit bi war a dem taxaw assemblée di teg ay questions écrites ak lu ne ci àddina. Yi nga àddina des fois da ngay muus nekk nit, mun nga garder say principe nag. Man waxuma ko mu ànd ak Sonko wala mu ànd ak Diomaye wala mu jàppale leen, mais dem nañu élection, élection yi dafa àtte Sénégalais yi, Sonko, Diomaye ak ñi leen contre. Mooy la majorité des Sénégalais dañ ne ñii lañ bëgg, jox leen majorité, jiital leen, yaakaar leen. Yow laajoon nga, joxuñu la caution, gunge nga Barthélemy, amul lu weesu ñetti député. Loolu jàngat nga ci war a def. Jàngat la war a def ci ni moment bi du waxtu xeex. Mbir da nga koy def ca fa mu safee ak fa mu jegee ak fa nga ko war a defee.
D'accord.
Teg ci mu sóoraale aussi, waxuma Sénégal, njabootam. Bi ñu ko jàppee, am na femme bu toogoon fii, cousine am la xam ne ñëwoon fii di ko ñaanal tellement na sóor ñooñu aussi. Parce que aussi du yow rek sa jëmm, bu doon lii dal ci yow, ci yow rek lay dal. Mais booy souffrir da am ñeneen ñuy souffrir. Nay bàyyi xel ci loolu lu bari. Léegi nag ay combat de principe am, loolu moom moom la. Mais en tant que frère, man bu doon naay moom day gën a dal, gën a am sago, mais gën a changer méthode bi muy xeexee aussi.
D'accord.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu, Abdou Karim Gueye Xrum Xax sooy bu Abdou daal nee na dafa am lu muy défendre, muy ay principe yoo xam ne ni man nit ñi mën nañ jàpp ne sax dafay opposer état bi, alors que li muy xeex la rek, dafa bëgg Sénégal gu tegu ci ay raay.
Waaw, jërëjëf ma jigéen. Xam nga Karim ko xoromu la nag, wax dëgg Yàlla. Karim moom Man saa mii daf ma daan tere ay sujet Karim, ndax man Karim daa dugg ci néeg boo xam ni néeg ba la fa nekk lépp dama ko xam, wala lu ci bari xam naa ko.
Ah bon?
Karim dugg bëgg a defar néeg bi te xamul la ca néeg ba. Moo tax man su ma duggee ci sujet su ma nu may waxee rek noonu la. Waaye Karim lii muy xeex nii, pour leer, mi ngi mel ni ma xëy suba teel woo site internet yëpp dem taxaw buntu kër Sa Ndiogou naan Sa Ndiogou il faut mu xëy, ah, il faut mu génn, dafay liggéey parce que doomam yi dañoo war a dund, jabaram dañoo war a dund. Te xam nga ni Sa Ndiogou dafay xëy. Léegi man kon li ma def noonu dañ may attee nit ku wérul wala nit ku àndul ak sagoom, wala dañ may tuddee nit koo xam ni da nga bëgg bu saa génnee nga ni maa ko génne. Yow loi d'amnistie bi bokk ci campagne gaa ñii, te ñi def ñoom xam nañu dinañ ko at, dinañ ko layoo ak ñi fi ne.
Bañ tudd man am kuréel goo xam ne sax bi ñu gisee yéen député yi, xel yëpp dafa gën a dal ni ah, ñii de lañ fas yéenee dénk loolu lii, parce que xam nañu droit ak mbiru àtte. Ba sëñ Cheikh Thioro itamit waxoon, sëñ Moutala Mbacke mi faatoon, mi réeroon Touba, xale boobu sant Mbacke, yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Réeroon at yàgg, mu ni même sax dina ko proposer assemblée pour ñu sulliwaat dossier boobu, ndax réer gi xel da cee teey. Loolu lépp ñii teg nañ ko ci taabal ji. Léegi yow nga xëy gàddu say këyit parce que xaw ngaa raar ci toile bi, créé nga looy wax Jomaay doxul. Xamoo lu sénégalais war a wax Jomaay lu dul ni ko est-ce que yaaram kan la, parce que Jomaay ngi liggéey président. Maa ngi jégalu ci ni ma ko sàllaloo.
Ay son yi boobu.
Amee yow boo tàllalee sénégalais yi sa micro, li ñuy wax Jomaay du la neex, parce que yow buggoo ñu wax Jomaay, président Jomaay lu baax. Yow nga créé émission pour ñu wax président Jomaay, ñu critiquer ko. Nga tourné émission, sénégalais yi ni est-ce que président Jomaay mi ngi liggéey, mi ngi góorgóorlu, mi ngi defar, fekk réew moo xam dañ ko yàq 12 at, nga ñëw di góorgóorlu, di fay salaire, di noddanti, di defaraat, di taqale. Léegi nag bu loolu doxul, nga raar ci toile bi, créer émission boo xam ne chaque jour da ngaa war a wax te am amoo xam-xam bu ca wax. Léegi nan ngay def? Lii ngay mujj créer rek pour dem buntu Assemblée nationale pour nga nekkaat, pour ñuy jàpp nañ ko yóbbu ko, nañ ko ba mu wuti dépense. Moom moo yor njaboot, war leen dundali. Bu ko kenn jàpp, nañ ko bàyyi mu wuti ji dépense, nañ ko bàyyi mu liggéey pour di joxe ji dépense, bu ko kenn jàpp. Omar junj na ko, nan ngay ñëwee ni man kat damay xeex état islam.
Waaw.
État islam laay xeex, Sénégal yëpp no état islam, parce que waa ji dafa gëm l'islam.
D'accord.
Nga dem ci ku nekkul jullit di ko yaakaar ci moom.
D'accord.
État islam kay boo koy xeex, nga bëgg a teg loolu te ak diini réew mi ni mu demee, nga xam ne loolu boo ko bëggoon kii sax yaa ngi am ñooy beddi.
Jërëjëf.
Léegi ñu ne fan nga ko waroon yaakaaree, nga ne ah, ki ma ko yaakaar nag du jullit moom.
Jërëjëf Diop.
Ah, ma bàyyi doyal.
Bien.
Bu ko kenn jàpp ne dama wuti dépense.
Mi ngi noonu Alaaji, ñu fàttali ni rek moom bokkoon na, bëggoon na nekk député ci Assemblée nationale, waaye caution ba matul woon, moo tax Mujjewul dem.
Yaa ngi indiwaat caution.
Tey jii nag xëyee na assemblée, woo presse bi fekk ko fa, mu def yëkkati fa ay kàddu jëmale ko ci nag ci ñetti question yooyu nga xamante ni demandé na ko député yooyu nga xam ne ñu ngi ci gën a ràññee Guy Marius Sagna, Aïssata Tall Sall mi doon wax bërki démb ci mbirum loi d'amnistie bi.
Kenn moom.
Ban genre bi nga gisee niñ ko sànjaafoo, xaw mel ni ku ko dem di ko yóbbu, ban yëg-yëg nga ci?
Waaw, Karim de, dama ko yërëm. Xam nga Karim ci comédie la nekk fi mu toll nii quoi, ci caaxaan moom.
Alaaji Karim comédie wul kat, Karim ci dëggam la ne.
Bu yàq noonu.
Nee na ay principe lay défendre.
Non, wóor na Yàlla.
Wala comédie métier bu noble noble la, ay nit a ngi ci di ko def, di ci dawal ay oto.
Bañ na ko ba mouvement moo tudd nitu dëgg les valeurs.
Day ñaan waa.
Nitu dëgg les valeurs.
Jigéen ak mel ni ko am fulla de.
Nitu comédie les comédie.
Karim nekk fulla goo xam gi nga kanam Karim nga ay comédie.
Xam nga Karim ci caaxaan la de quoi.
Ay Alaaji.
Waaw, ci xam nga li tax bu dee ci caaxaan. Karim mama boo xamante
Lii moo tax du ñëw solution.
Kon waaw, moo tax du ñëw ci yow.
ni mama boo xam ni Aïssata Tall Sall gi wër dëkk bi di wax daal loi d'amnistie nañ ko teg fële, bu ko kenn laal, ndax yitte gi gaa yi jox mbir mi.
Waa.
Waaw.
Mama boobu la Karim war a jóg di dem Assemblée nationale naan day wax, day fàttali.
Di fàttali loolu.
Loolu moo nekkut ci penc bi quoi. Moom dafa mel ni connecté wut sax ak réalité yi nga xam ne ñoo am ci dëkk bi.
Mais Alaaji Alaaji wax waxaat du bari wax, olof a ko wax.
Non, dafa déconnecté. C'est que Karim dafa xamul ban tànk lay taxawee fi mu toll nii. Maanaam dafa réer ci maanaam ci kii bi yëf yi. Karim da cee réer, dafa xeex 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 ba xamatul léegi lu muy xeex. Léegi muy xeex li mu daan xeex.
Mais Alaaji yamul foofu de, wax na ci réforme yi ñu doon wax.
Ay saa ay saa ay saa.
Bay waxaale
Non non, woy xam nga man
Vidéo bi mu gisee damaa foogoon lu yàgg la de.
Non non, bu bees.
xam nga nit ñu bari dañoo defoon ni Karim comprendre na li muy xeex quoi. Ndekete Karim moom xeex la xam quoi, xamut lu dul xeex.
Non, du bépp, dafa am nit ñoo xam duñu bépp.
Non non non.
Cheikh Omar Diagne la, Cheikh Omar Diagne xam nga xarit Cheikh Omar Diagne la.
Waaw, xam nga.
Cheikh Omar Diagne Karim bu ne Karim bu wëroon wër ba amatul ku mu xeexal, day xeex ak boppam quoi.
Waaw, boppam lay xeexal quoi. Maanaam c'est que tey Karim dafa xeex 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 xeex. Gars yi ñamaa boobu nag boobu ñëpp dañoo bokkoon di xeex.
Waaw.
Léegi bi mu demee ba yëf yi kii, moom xamul ni yëgut ni yëf yi pare na.
Mu ni xaar ba xeex sa bopp.
Mu continuer di xeex. Fi mu toll nii lim doon xeex lay xeex.
Lim doon xeex.
Ah ma Alaaji na affaire yi changé na, ndax moo ngi nii nee na day opposé wu ci président de la République bu mu dem fële ci kii.
Lay xeex.
Jigéen Yàlla boo ma tem. Mi ngi mel ni ku bëgg kële nag.
Bu mu dem fan?
Mi ngi koy ñam ñam di metti.
Bu mu dem fan?
Fee ci magistrat yi.
Non, kii bi nu mu tudd? Conseil supérieur de la magistrature nee na président dafa war a génn foofu te magistrat yi neen ko bul génn.
Te Karim fi mu doon nii amatul fecc bu bees quoi, maanaam fi mu doon nii tey Yii muy def yëpp ba muy xeex da koo defoon ba pare.
Ak mbirum santé bi.
Yii muy def nii quoi, yii muy dem nii di kii, yii yëpp defoon na ko ba pare. C'est que amatul bu bees, mais yëgul ni c'est que ña taxoon mu di ko def, li taxoon mu am sens. Xam nga tey pareen saay maanaam man dinaa kaas dara mu am sens.
Ko war a réactualiser quoi.
Yaa ngi dégg, mais am na noo xamante ne bi yëf yi bu demaatee neneen, moment bi moment xam nga lan la toog observer l'Assemblée nationale.
Waaw, xool la lañ indi.
Xool lan la ñuy indi. Parce que yow fi mu toll nii priorité yi sax nekkaguñ ci budget beeg yenn yi nga xamante ni bi moom mooy li nga xam ne moom moo tax ñu daadee kii yooyu yëpp. Fi mu toll nii Karim bu nekkoon ne connecté na dina xam ni gars yi am nañ loo xam ne ñu ngi koy liggéey, parce que affaire bi ay kii la. Étape par étape.
Mais Mais santé bi priorité la de, Alaaji.
Yow nga tëb tëb. Léegi di xaabar xaabar. Nga ne?
Mbirum santé.
Maa ngi tëjee foofu.
Cher gi.
Waaw, loolu yëpp ñu ngi ci, mi ngi ci kii ñuy voté la après voté as santé, voté kii, voté lool, def kii.
Budget sax amagul.
Yooyu yëpp amagul. C'est que Karim il faut que mu jéem a xam mbir yi, nañ ko bàyyi. Ah, lii kii wax dëgg la, bu sax kii nañ ko yóbbu ba fële, ne ko dañ ko waroon yóbbu ba marti leen, ne ko demoon duggi marti yóbbul xale.
Xëy na ñu bàyyi ko
Dama liggéey.
Tëjal foofu.
D'accord.
Parce que li mu bëgg de Karim nañu kii waaye na xam nga c'est que yaa ngi ko teg nit ñaa ngi ree. Ñoo xam ne démb dañ daan teg Karim fii ñu ne wéy Karim kii, parce que boobu nit ñi xam jàppoon nañ ni dafa am lu muy xeex, mais léegi xeexatul dara. Karim fi mu ne ba takk ndeeram lay xeexal.
Am na da looy wax Diomaye. Ma gis Ma ni Karim daa wax ba amatul lu mu wax.
Looy wax Diomaye.
Mu ne ko looy wax
Lan ngeen di wax.
Waaw, léegi boobu amatul lu wax, mu ne léegi looy def.
Waaw, jeex na tàkk carrément ba nga dugg
Looy wax Diomaye.
Looy wax Jomaay pourtant.
Xoolal xoolal émission boobu. Tëdd nelaw ba yeewu.
Et pourtant mi ngi dox de, maa ngi koy gis ci story am.
Eh,
Bàyyi leen jàmbur. Émission baa ngi dox, bàyyi leen jàmbur.
tëjal foofu.
Karim sama xarit bi, xam naa ko woowaat.
Non, dina ñëw.
Waaw, dinaa ko woo.
Man sama waay bu dinaa la ko woo.
Waaye Karim mi ma xam.
Dinaa ko woowaat, dinaa ko woowaat incha Allah. Sama xarit boobu maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, di ko wax ne noonu la, mi ngi noonu. Adja.
Solo waaw bu incha Allah.
Suba ak jàmm incha